Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Fi laa juddoo, fi laa yoroo. Waaw, mbir mi am fi jaam ak pexe bi Yàlla ak ndogalam, waaye hôpital bi ñun luñ ci dund ak yeneen médecins yi ak yeneen malades yi, ñun sonn nañ parce que ñun malade lañ fi am. Boo leen bëggee tey sama téléphone ma taal ko wan leen garab yi. Avant koor lañ fi am malade boo xam ne xelam neexul, ñu ñuy jaabanteloo suñu ay mbokk ñëpp wax li ñu mën ak lu ñu mënul yëpp. Yaa ngi dégg, presque 300 000 ñàkk nañ ko fi ba tey taxul ñu faj ko, di ñu jaabanteloo guddi ak bëccëg. Boo fi ñëwee accueil bu baax sa doo ko am. Yàlla moo tax may wax. Hôpital bi li fi nekk yëpp ku toogoon di ko wax du jeex. Bala ngeen si waroon xam dara ngeen dugg Tiwaawan. Yàlla moo tax may wax. Ku leen fi seedal lu rafet da fekk nga am fi mbokk. Mais tey jii ku fi dund lu nekk, man li ma fi dund sama malaata nga ne kër ga. Boo leen ñëwoon tey ma wan leen kii la te xelam neexul, fi borom la amee. Ñaata weer ñu ñuy dawloo di ñuy dawloo ba duñ mujj dañ koo génne, fan yee passé lañ ko génne. Ñëw nañ ba ci directeur bi, li may wax xam na ko. Dem nañ aussi tim ba ci préfet. Préfet man li may wax xam na ko. Dem naa maag moom ak sama borom kër ba ci préfet. Préfet si boppam moom moo ñu indi fii daan ne ah yéen kat xaaral ma woote. Directeur bi mi ngi tudd madame Badiane. Li may wax man Yàllaa tax may wax. Ba ñëwee woote ñu ne indi leen ñu opéré ko. Ba ñëwee taxul ñu opéré ko, dañoo dugal génne ba sama yaay mujj feebar ba sonn daal di toog ñëwatul. Am na yenn yoo xam dafa rafetul. May ñaan nag Macky Sall mu xoolaat nguuram, xoolaat réew mi, xoolaat li fiy xew. Askan wi sonn nañ, ndax tey jii li nga mën a dajale pour jënd garab tey ëllëg sa morom munu ko. Ñun ñi tey ñu ngi nii jeexal nañ, dañoo mujj toog yóbbu suñu malade. Loolu c'est pas normal. Ah, dëkk bi dañoo war a wax.
D'accord, yow D'accord, yow mbir mi nga xamante ni moom moo fi am démb, yow déjà da nga bëgg da nga njort ni négligence moom ci nekk.
Du dëgg. Non, négligence am na ci parce que kenn ku ci nekk am nga loo fi dund. Yàlla moo tax ñuy wax. Kenn ku ci ne am nga loo fi dund, muy man di sama moroom. Bala ngeen waroon a xam tey média yi ngeen génn xool dëkk bi, laaj la ñoom lu ñu dund ci hôpital bi. Li ma metti nag mooy li ñu tuddee Dabakh Malick hôpital bi te royuñu ko si dara. Man loolu daf ma metti, Yàlla rek moo tax may daf ma metti parce que Dabakh ku ko xooloon, ku ko xamoon tey jii maanaam ci yërmandeem, ci baaxam, ci tabeem, ñoom waroon nañu am neneen nu ñu doxalee lu dul nii. Gis nga da nga ñëw di laajte sa malade ñi ci buntu bi. Yàlla moo tax may wax, barki Serigne Babacar Sy, Yàlla moo tax may wax. Sama yaay ñëw na fii, loxoom lañ gajj te lii boo la nga coor am lu la leer, ñu dem tànk ak tànk, mbagam mbagam mu won la ñii ne ko carrément doo dugg. Garde yi ñu teg ko fan, ñu teg ko fan, parce que dafa metti, dafa metti. Tey ji ku sañoon am lu la neex di nga fi ñëw fii ci hôpital bi di jaaban dama ko dikk. Ah, nga bàyyi sa kër, bàyyi sa lal nu mu neexee ngay ne di jaabante, garde yi duñ la faale, boo ñu ñaanal doo dugg te nga am.
Mastaw di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér, di ko mastaw ci lii nga xam ne moo dal ci kawam, ndax su ma nee ci kawam mooy moom mooy kilifa Tiwaawan, rawatina hôpital bii ñu tudde ñu duppe ko maamam Cheikh Al Hadji Abdou Aziz Dabakh. Kon moom mooy kilifa Tiwaawan, di jaale population Tiwaawan yëpp li fi xew, ndax aussi tamit lii bu dalee ci Sénégal dalati ci waa Tiwaawan metti na, ndax gis nañ ci fee yi mel nii yi baree baree bare. Barki démb rek ñu ngi dund 3 jours yoo xam te ne dafa metti ci meurtre yi am, tey lii ñëwati dalati suñ kaw. Kon dañuy am métti ci xol, métti ci xol daal lañ am. Képp kuy nit, képp kuy doomu aadama wër, rawatina ngay waajur, am nga tey lu la naqari bi nga ko yëgee biig ak bi nga yeewoo yëg ko, am nga lu la naqari daal.
Ñu gis ne lii nii mu doon fi une deuxième fois. Tey jii lan nga jàpp ne bu ñu ko defee dina saafara li ni mel?
Waaw, li ma gis mooy présence bi rek, gars yi nañ am taxawaay, am Pastef bu wér ci li ñuy def, ndax mbir moom boo ciy yëngu tamit te amoo ci Pastef dafay mel ni moog zéro ñooyam. Nañ taxawaay bi daal, taxawaay bi surtout, taxawaay bi lu ñu ci gën a mën a insister moo gën. Vigilant yi ñi yor seen téléphone, di teg seen téléphone, di nekk ci di nekk ci nit ñi, ndax fii tamit ku fi ñëw te boo sañoon booy génn da ngay génn waale ak wér-gu-yaram. Doo fi ñëw tamit ñu lay négliger, amul benn njariñ. Te ñoom bi ñuy dugg ci lii dañoo waat ni malade bu ñu fi indi dinañ la taxaw niñ la war a taxawoo. Kon ñoom nañ respecté li ñu wax.
Tey jii bu amee.
Waaye Tiwaawoon laa dëkk. Ñu fanaanoo naqar, yeewoo ko. Wax dëgg Yàlla, ñun suñu naqar ci hôpital bi la ñuy wax, ndax bu ci suñu malade nekkee ci biir hôpital bi, bu ñu ñëwee pour bëgg a dugg seet malade bi, dañuy am problème mu gis ko. Ñu ñuy sonal, gardien yi duñu sonal ci biti, di ñu ñàkkee kersa, mënuñu fexe ba gis suñuy malade wala ñu dugg ci hôpital bi ñu toppatoo ñu toppatoo bi war. Ñun hôpital Tivaouane bi sonn nañ ci torop. Waaw, sama yaay fii la gaañoo ci biir hôpital Tivaouane bii. Mu ñëw, ñu ne ko amoo place, ñu ne nañ dem Thiès, ñu ne Thiès amul place. Bi ñu koy indi ci yoon wi la dog.
Ba bi ngeen demee Thiès, da ngeen ne pour ngeen retourné waat ñëw fii nii?
Ñëwaat fii, waaw.
Waaw.
Bi ñu ñëwaat bi ci buntu hôpital bi ci la gaañoo.
Loolu kañ la woon?
Loolu kañ la? Juin.
Mois de juin.
Mois de juin la, waaw. Waaw,
Léegi seen difficulté principale si prise en charge bi la demee wala boo leen indee malade di ngeen am jafe-jafe pour dugg si lan la?
Bu ñu ñëwee daal, bu ñu ñëwee pour am malade, dañ naan benn nit mooy dugg. Waaw.
Benn nit.
Benn nit mooy dugg. Waaw, duñ nangu kenn dugg. Benn nit bi bu génnee sax, yow nga war a toog ci malade bi, yow keneen ka dañ naan la doo dugg.
Mais loolu, est-ce que loolu demul si wàllu sécurité si malade bi wala noo leen ko gisee yéen?
Déedéet, malade lu mu bon bon, bu fekkee ni sécurité la, lu mu bon bon war na mën a ànd ak ñaari nit wala ñett, bu kii génnee kii toog fa. Waaw, ndax yow bu fekkee ni benn nit la ñu amee la ñu dugal mu yor malade bi, yow mën ngaa génn di jënd dara, boo ñëwee kan mooy toppatoo sa malade? Mën ngaa génn dikk fekk sa malade am na nga xamante ni bii defee na ko wala mu gaañu sa ginnaaw. Ñun daal ci buntu bi lañ am problème, waaw.
Mais à part si buntu bi, mais prise en charge bi moom amoo leen leneen loolu li ngeen
Ah, xanaa ñu ni ñàkkee kersa, médecin yi di ñuy ñàkkee kersa.
Wax bi neexul daal.
Wax bi daal neexul, ñoom seen wax moom neexul ci benn côté, waaw.
Maanaam si wàllu accueil bi mooy.
Waaw, wàllu accueil bi moom neexul benn côté, waaw.
Alors yaay booy, yow mi nga xamante ni yaay nga gis say moromu jigéen ñàkk seen doom ci anam bii nii, en tant que jigéen déjà nan nga ko gisee?
Metti trop, metti la ñu fanaane, moom la ñu yeewoo, ndax ku am sa doom ñaan nga Yàlla indi ko fii, génnee ko ci jàmm, ànd ak moom ñibbi. Metti na trop, ñu ngi koy metti lu ba fu metti lu yem. Yëf yi ñaaw na trop sax, naqari nañu trop, waaw. Fii la ñu fanaan daanaka, bi ñu xëyee bi ñu ñëwee dañoo fajarwaat ñëw, lekk defuñu ko, naan defuñu ko, ba ñu xëyee dañoo tëj suñu kër yi ñëw di ko metti. Déedéet, man aw ma fi malade, wax dëgg Yàlla aw ma fi malade. Xanaa bokk Tiwaawan ak doon yaay, doon yaay di yëg métit. Waaw, yaay dafa metti, nekk yaay dafa metti, njureel dafa metti. Nga jur sa doom teg ko fii di am yaakaar pour mu génn, nga koy fowee, ñu xëy ni na la dee na ci lakk, dafa metti trop.
Alors ñu ngi wax ni ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram mu ngi si yoon bi di ñëw, donc boo amoon message boo koy lancé, ban message nga koy lancé?
Man daal ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram bi, su ma amoon message moo koy lancé, lenn la: mu gën ñoo toppatoo hôpital bii, tegal ñu fi sécurité bu doy. Waaw, itam ñu wax ak personnel bi nga xam ne moo nekk ci biir, ñu jox cër malade yi, ñu jox.
Xamee ne ñoo fi jóge ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbir mi métti na trop, waaye nag waa kees, waa hôpital national, maa ngi leen gërëm di leen sant bu baax a baax, ndax man indi naa fa ab wasin, ma am ñaari malade, ñaari doom. Ci kaw lañ ma boole samay doom, ma yor sama meew di toppatoo, ñu jox ma serngal bi no ma leen di defaree. Xale yooyu te ñu ngi am te 2 at. Wax dëgg Yàlla, ñoom duñu la wàcce, ñu ne la léegi jo ànd ak sa doom. Doom yi dañuy yëkkati doom yi, ñu jox la place, ñu ne la toog fii ak sa doom, yaa leen di toppatoo. Sama bag la ñu ma tegal, maa ngi leen toppatoo ba Yàlla suñu borom ba ma am 15 fan, seen ndey wér, ma ànd ak ñoom génn ak salaam. Waa kees, maa ngi leen sant bu baax ci barke Mohammed.
Léegi jafe-jafe yi fi amoon, waaw.
Jafe-jafe Waaw, jafe-jafe yi fi am, yàlla ko Yàlla sunu borom saafara. Métti na nag, waaye jaam lañu, jaam lañu, nattu na, ab nattu la nag, jafe-jafe la. Yàlla sunu borom moo def jafe-jafe ji nag. Yàlla nañ Yàlla sunu borom defal jàmm ak salaam. Yàlla defal leen jàmm fii leen waajur fi ñu waroon féet seen waajur. Yàlla na Yàlla sunu borom defal leen, ñu aar leen fa.
Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor di ñaax.